Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi ndax vidéo bu ñu dugal nga njëkk koo am.
Benn góor a ngi fi woon bu ñuy wax góor gi Babacar Dieng. Góor gi Babacar Dieng, boo gàggee ci zahir mu gàgganti la, boo gàggee ci baatin mu gàgganti la. Man dama ko daan seetaan, mënuma toog mukk 5 fan yu ma ko gisul te bugguma mu xam ni maa ngi koy seetaan. La kéemaan la woon. Dama daan toog ci benn ruq rek bu mu génn, te bala ma ko mën a seetaan mu summi dàll di dox ak tànku neen. Te tabarkalla tabarkalla moo sutoon Serigne Cheybatu, te Serigne Cheybatu 2 mètres et quelque la woon, te moo ko sut. Bu yàkkamtee nag du sol dàll, waaye loo ko laaj mu wax la ko. Dañu wax ni bi mu faatoo yëg nañ ci Serigne Babacar ndax nekku fi woon, mu ngi ko déggee àll. Waaw, bi mu faatoo daf ko metti. Serigne bi mu faatoo Serigne Babacar dafa am lu ko metti waay. Góor ga dafa yéeme woon, gis ko nii rekk doy na sëkk. Moo tax dañ ko ko wax rekk mu def ilaamal asa, ilaamal asa inda man ayun bi masmaai yaruuxu wa yaxdu min mulimaati mawdiai. Ndeysaan, góor gu yéeme woon la, waaye ñi ci des itam ñu yéeme woon lañu. Sunu mag ñi nga xam ni ñooy suñu aîné, ñoom Cheikh Diop Njóoba ñi leen koo ci gis rekk jàmbaar la. Maa ngi fàttaliku bi may soog a jóge Ndar, ñaar laa jëkk a miin ci daara ji, te dañ ma daan tungoom moo tax. Alaaji Abdu Jéey ak Mor Gajaga, ñoom ñaar laa jëkk miin ci daara ji ndax dañ ma daan tungoom, te tungoom noonu rekk la mel. Waaw, moo tax ma daan ko fay Alaaji Abdu Jéey. At mu jot danaa ko ci wutal bés, àdduna yépp daje fa ma yendul ko. Yàlla xam na ko, ndax lim ma daan tungoom rekk. Mor Gajaga di ma tungoom, waaye li nu daan jote mooy mësuma dégg ko sant Gajaga. Waaw, bu ko defee ma ne ko yow na nga sant, mu ne ma Gajaga. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma parce que loolu laa sant. Bu ko defee su ma demee am 2 fan ñetti fàtteti ko, ñëw fekk ko mu toog, ma ne ko yow na nga sant, waaye mu ni ma man Gajaga laa sant, Gajaga. Ma ne ko lu tax nga sant ko? Nit ci dañuy ree ba tëdd ci suuf, waaye daf ma daan tungoom. Mujj na nekk imam ratib fii ci Ndakaar, Yàlla xam na ko, ci juma xawma ñaari tali laati wala El Mansour, am na fu mu fi nekkoon imam ratib de, Yàlla xam na ko. Ñoom laa fi jëkk miin ba mel na tabarkalla tabarkalla. Loolu li mu jeexital kenn xamul na mu toll, li mu jeexital kenn xamul na mu toll. Sëñ Babacar dañ ni woon ñeenti dee dafa jeexital ci moom: deewu góor gi Babacar Dieng, deewu Serigne Diop, yi ñaar dafa jeexital moom ba ñëpp yëg ko, ak deewu soxna su baax suñuy wax soxna Roqaya Ndoy, moo ko doon denc di ndey ci man. May dem soxna sukkan bind ko ni ko sa dooma ngoog ci sa loxo.
Sëriñ Njóoba, bu Sëriñ Cheybatu, bu Sëriñ Njóoba, bu Soxna Roqaya, bu Soxna Babacar Dia, yi mënu ko woon supporter, tabarkalla. Waaye yépp ci biir daara ji rek dinu dimbale. Mag moo romb, boo gàggee mu gàggante la. Ñi ci des nag ñoo topp ci mag ñooñu di ñu baax rek, ku ci mel ni Sëriñ Lamine Kebe, nga xam ni moo jàngal Sëriñ Moustapha Naylul Amani, ngeen di ko wax Daaliya, ba nga xam ne Sëriñ Moustapha téere boobu moo ko dàqoon ñëpp, ñëpp moo ko daan jàngale itam. Te dafa tëgg jikko. Naylul Amani dafa tëgg jikko. Waaw, man mi Sëriñ Moustapha moo ko jàngal Naylul Amani, Yàlla xam na ko, ku ci daan sonn la. Yooyu yëpp a ngi fi woon, moo jiitu. Xamuloon yi jiitoo tax faale wuñu yi nit ñiy wax, yi jiitoo tax faale wuñu nit ñiy wax. Ma wax la ko, dem nañ ci ba sunu digganteeg waa asamaan dara doxatu ci, wallahi alazim. Yàlla xam na ko, ndax Cerno Samba Abdoulaye dafa wax ñeenti yëf. Nee na boroom kawar gu ñuul nañ ko jàngal, bu mu jëlal bind. Nee na boroom kawar gu weex nañu koy fàttali, ndax kenn réyewu ko ba xëy bejjaaw te du dañ lay fàttali. Mu dellu wax ni boroom kawar gu ñuul dafay gént, waaye boroom kawar gu weex dafay janeer, te du doon janeeru caaxaan. Looloo tax ñuy gis lu nekk, di gis lu nekk. Yàlla xam na ko. Fii mu nekk am na man ñett ñu ma ci xam fii ci Sénégal, kenn ku ne lum la wax ci barsax du deñ, te ñett lañu, kenn du ci sëriñ, kenn du ci sëriñ, ñépp nitu Yàlla lañu. Luñ la wax du deñ mukk. Maa ngi leen koy nettali. Am na ci kenn koo xam ne bu yàggul maa ngi koy wax ak moom, ni muy gisee nii Ndakaaru noonu lay gisee barsax. Muy jaaxle ni ma bi ma fa mujjee dem, won nañ ma benn barab bu nga xam ne mësuma gis mukk barab bu rafete noonu. Te comme foofu jant du ko leeral, courant électrique du ko leeral, li koy leeral kenn xamul lan. Nee na barab ba boo tolloo ci biti lu fa nekk ci taar dangay janoog moom. Nee na ma laajte nag kan moom fii, di déglu ba xam kuñ may wax. Nee na ñu tudd ma benn avocat bu dëkk Sénégal ni moo ko moom. Ba nu xëyee, seede yaa ngi toog, ba nu xëyee dañu wut nag defara defar tabarkalla, ñaan Yàlla pour Yàlla taas nu ci barkeem. Seetal loolu, te avocat la, waaye xam naa ni loolu mérité na ko ndax nitu xol la woon. Maa ko xam. Waaye boo leen doon wut tey duñu ëpp ñett ci réew mi. Soxla wu ñu taalibe, soxla wu ñu manto, tabarkalla, ñu nga ak seen caraxi gay di ndaw, seen caraxi Birahim Mbow, seen caraxi rekk doxantu doxantu ak seen entreprise ak seeni boutique. Te temps bu leen neexee janoog bar sax nu mu leen neexee. Seetal loolu pour wax la ne rek Yàlla moom rek moo mën a maye. Bu ko defee nag ñi ci kaw ak ñi ci suuf ñépp benn lañu, nii lañu def. Ña bon ca kaw lu ñu mënul ci lu bon amul, ñi leen représenté ci suuf lu ñu mënul ci lu bon amul.
Tax Yàlla wax ni nañu muslu min sharri ma xalaq. Moo tax Yàlla wax ni nañu muslu min sharri ma xalaq, rawatina 2 at yi nga xam ni lànk nañu, ñoom ñépp ngi biir Dakar. Kër gu ne def nañ fa séjour. Xam nañu député yi, xam nañu ministre yi, xam nañu sëriñ si, xam nañu industriel yi, xam nañu ñépp. Kër gu ne def nañ fa séjour, luñ fay def ñoo ko xam, yow xamuloo ko. Te boo seetloo ba seetlu liy xew ci réew mi, c'est trop, c'est trop. Li fiy dee léegi kenn xamul na mu toll, li fiy tawat jàngoro léegi kenn xamul na mu toll. Te Yàllaa ko dogal, waaye ñoom seen loxo génn ci, xamuloo. Am na ci ñoo xam ni ay tooñkat lañu yu la kenn mënul nettali. Dañ lay lëjal ba dangay reyanteeg ñoom, na sëñ Babacar defante woon ak ñoom ca Ndar, ba ñu ne dañuy enlever doomu Yaama Njaay ja, ndax xale ba dafa rafet ba nga ni lii lu mu doon. Te sama magu Kajoor ba dafay wax ni, nee na jigéen bu ko jigéen ña nobee, ne booba góor ñi dee nañu. Wax na dëgg. Ñu ni dañ koy enlever, sëñ Babacar opposé ca, ñu xeex ak moom, parce que bu ñu mënul xeex ak yow ci sa jëmm, dañuy seet ku la jege, ñu xeex ak moom, gaañ ko. Dañ koy def. Ci lu ma xam man, ci lu ma xam man, li ñu rey fii kenn xamul na mu toll. Kenn xamul na mu toll. Te dañu mën tooñ, te dañuy avancer fi mu nekk. Yàlla wax na ni innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawnahum. Génn nañ ci. Bu leen neexee rek nga janoog ñoom nii nii nu tooge, dañ koy def. Te ni ñu daan def di jaar ci buntu jàmbur te duñu laal caabi, duñu laal loke, bàyyi nañ ko. Léegi miir bi la ñuy jaar, te miir bi du xar, te miir bi du xar. Reyante ngay dëkk ak ñoom, daañu jël sa brosse à dents, daañu fekk nga ranger sa yëf, ñu tasaare ko. Bu ñu xamee ni ci njabootu yonent bi nga, lu ne nañ la ko teg. Waaye ñoom itam bu leen fa waa kër yonent bi fekkee, lu ne lañ leen di wan. Yenn yi dañuy fax sax daw. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Waaw kay, dégg mati woon naa ko. Kon nag loolu baax na, kon nag loolu baax na. Ñu dañu war a dem Podor ëllëg, moo tax ñu teel leen rekk ne, ndax ñoom lañ fi nekkal, ñu mottali leen fii, te ñoom it bu ñu demee foofa boole ñu ca rek, lu dëgg. Kon d'accord nañ ci loolu. Moo tax ku yebu wattu, ndax dañu sañ, dañu sañ, te nañu daan def di nëbbu, bàyyi nañ ko. Loolu nun waa kër gi yëpp xam nañ ko, kenn amatul jàmm. Dañu xare xare ak Serigne Babacar ca Ndar. Booba ñun nii la ñu toll, di dégg mag ñi di ko nettali. Dem ca Kaolack xare fa ak El Hadji Abdou Kane. Xam nga moom itam du bàyyi noonu bos boppam kese kese. Waaye nu ñu mujj def, dañu mujj jël ndox mu tàng xëpp ko doomam, doomam bu jigéen. Pour wax la ni tooñkat lañu. Waaye ñoom it fu leen waa kër yonent bi fekk ñu fox. Looloo ci nekk, looloo ci nekk. Am na ci benn bés ma toog nii rekk di jàng benn rapport bu Mouhamed Mansour Diop def ci développement économique bu l'islam Waaye dama toog toog rek, benn xale bu jigéen jóge ci, mat na 2 mètres et quelque, daldi ñëw rek taxaw ci sama kanam. Mësuma gis mukk robb bu rafet noonu. Buñ ko doon jaay fii, dinañ ko jaay lu mat 100 millions. Waaye ku ko gën a yariti ku ci kaw suuf amul. Mayit faalewuma ma on sax. Mu toog tuuti rekk, dégg ku yëngu, mu fëx. Kooka ñëw di njabootu yonent bi. Mësuma gis itam ku coiffure am rafet ba àgg foofu. Dama koy wax xale yi ba ñu di ma reetaan, waaye naka la ñëw rekk ma xam ni bokkul. Kële kanam ga dafa ñuul kukk ak kufuru, Yàlla xam na ko. Ci kanam ga dafa leer ak ngëm. Waaye moom it waxul, waaye moo ëpp kersa, ndax kële daf ma doon biiñ. Moom nag mu yaru rekk romb ma, dem ba ca table de nuit ba, mu jël photo sëñ Babacar Sy, fomp ko ba mu set, mu delloo ko, teg dem yoonam. Ah, ñu ngi fees dell Ndakaaru fu mu nekk, te xawma luñ fiy wut ak fu muy mujj. Moo tax ku ne nay ñaanal moroom ma, ku nekk nay ñaanal moroom ma, ku nekk nay baalu moroom ma. Man loolu rek laa ci xam. Waaw waaw, wallaay wallaay, Yàlla xam na ko. Waaye ñu ngi fi de, kër yépp lañu dugg bi yoon, bàyyiwuñu kër kenn. Te mën a tooñ nag, mën a tooñ, waaye ña ca desit fu ñu leen fekk rek wax leen seen paxu maam. Loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk. Waaw, xare la. Gis nga yonent bi rekk ni cëram rëye. Waaw, man la Alaaji Abdu Kan doomam, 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 doomam la ñu naroon a enlever, mun leen du fi jóg. Te xam na nu muy def ba duñ fi jóg, ndax ñoom alquran rekk lañu ragal ci kaw suuf, alquran rekk lañu ragal ci kaw suuf. Dem naa bés kër ga fekk ñu def fa loo xam ni wóor na ma ni ñoom ñoo ko def. Ba jël mouchoir bu set teg ko ca kaw, jël kaamil teg ca. Waaye ca lañ ca gëjee, ndax ñoom bu fekkee lañu def revolver la, kaamil moom bombe atomique la. Waaw, Yàlla xam na ko. Ci lañ ca génnee. Moo tax léegi sorenteetuñu, sorente amatu fi. Waaw, nga xam ni ñu ngi évoluer ñoom, ñu ngi évoluer ñoom itam. Yàlla dafa wax ni ñoo leen di gis, waaye yéen du ngeen leen gis. Léegi nag bëgg nañu ñu di leen gis, bëgg nañu ñu di leen gis. Loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk. Waaye risaala Maodo boobu mu wax ni na nit ñi watu, xam nga ca njël benn nga metti woon na, waaye léegi ñëpp a ngi watu. Ah, ñu bari boog dañuy watu te xamuñu woon ni Maodo wax na ci. Ndax acarien yi dañu sob te dañuy dugg ci kawar. Boo ñàkkee yitte ñu yàq sa kawar yépp. Boo ñàkkee yitte rekk, te def ci am yuy dee, am ci yuy dund. Yiy dee xetu keccax la ñoo amee, yiy dund xetu sump la ñuy amee. Loolu tax kenn du leen garder. Xam naa watkat yi daañu wat ba sàyyi, waaye nañu exiger ci seen client yi itam, ñoom it ñuy toppatoo seen liñ leen wate, nañ ko toppatoo dëgg-dëgg. Bu ñu noppee ñu muuru, mën nañu watu ba noppi muuru,